Doomu président Macky Sall, Amadou Sall, ci oto.
Dëgg la.
Am na droit jëflanteeg doomu Sonko ci oto, am na droit jëflanteeg doomu Diomaye ci oto, am na jëflanteeg doomu Trump sax ci oto. Pourquoi? Jënd ak jaay la.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet Live SN Cinevox Plus. Mbégteeg bànneex lay daal di doon saa su ne ñi am mbégte di jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Idaly. Saa su ne, comme d'habitude ni ñu koy faral di defee rek, kenn ku ne bu dara xewee dinañ dem ci say mbokk fas yéene seq yow waxtaan. Te ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Idaly. Idaly, maa ngi lay nuyu te jële siyaar.
Maa ngi lay siyaar baax a baax, Momo. Di siyaar Khalil, di siyaar képp koo xam ne rek mu ngi abonné ci seen site yi, macha Allah. Di siyaar Sénégal yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Idaly, tey li ñu fi teew bokk na ci loolu nga xamante ne gis nañu démb kii di Wally Ballago Seck def benn sortie ci ay page am di wax ni wax dëgg fa Yàlla dafa doy acharnement bi doy na ci li nga xamante ne moom mooy kawam. Dépp bi mu débuté li nga xamante ne moom mooy carrière ba léegi ci ay coow la nekk. En tant que koo xamante ne peut-être fréquenté nga ko, bokk nga ci ñi nga xamante ne da ngay liggéey ak moom.
Suma xarit la.
Waaw, tey bi nga gisee loolu, en tant que koo xamante ne nga nan la def?
Waaw, bettuma mu génn parce que xam naa li muy dund. Wally, xam naa li muy dund, coono lay dund. Lu metti lay dund. Donte mu ngi am xaalis, mu ngi am kër, yeewoo ci kër gu rafet, mu ngi war a oto yu rafet, am na ay compte banque. Mais ni mu war a dunde carrément, xolam dund ko. Parce que nag xaalis ñaax trop, lépp neex na, mais Wally dund ni mu war a dunde. Parce que li ñuy sëf ci kam dafa metti. Sortie bi mu def nii, bi mu ko defee laa xam ne Wally sëf na, parce que du koy wax. Voilà.
Li ñu sëf si kawam comme lan? Comme dafa metti comme lan?
Parce que comme nan? Tuuma dafa garaaw. Te tuuma dafa mel ni paaka buñ jël rek jam ko soxol. Parce que xam naa lan mooy tuuma. Parce que defal nañ ma ko. Kon tuuma moo gën a mën a rey as gor. Wax lu bon ci as gor te du dëgg moo gën a mën a rey as gor. As gor laa wax nag, waxuma ku dul gor. Te Wally gor la. Yenn yi attanu ko. Barke Serigne Saliou Mbacké. Wally as gor la, yenn yi attanu ko, parce que xam naa kan mooy Wally. Su ma ko nee jàkk, xam naa lu ko méttee lu ko méttiwul. Barke Serigne Saliou moom moo damay dem kër Wally, jàkkaarloog moom, toog ak moom, muy kaf di retaanal nit ñi. Barke Seexul Xaadim, ma xam ne kii xolam bégul, mais damay day camoufler pour doomu aadama yi. Mais Wally liñ ko yen moo diis.
Mais est-ce que nga jàpp ne dañ ko defal li nga xamante ne moom mooy tuuma? Parce que communiqué la boo xamante ne peut-être daf ko wax, mais lu bari mën nañ ko bañ a xam, mais ñin ñi ci suuf mën nañ xam lépp. Justice moo ko yónnee ay yëf. Est-ce que jàpp nga ni loolu tuuma la tamit?
Non, waxuma en fait justice moo ko tuumaal. Mais du justice rek, maanaam dañ ko yónnee, maanaam ne ko mel ci réew mi. Ak Wally ni mu bëgg réew mi, nga xam ne Wally gaynde la, du daw. Bu tukki woon dem fenn sax, buñ ko soxlaa nañ ko bàyyi ba mu ñëw, ñu andil ko convocation këram, wala ñu xool neneen ñu koy defee. Mais duñ bàyyi ba mu génn réew mi ñu ne kon nañ koy convoqué pour bu ñëwee aéroport ñu mën ko arrêté, wala pour ñu mën ko def nangam. Loolu dafa ñaaw ci li nga xam ne moo di turu Wally, dafa ñaaw ci li nga xam ne kooku dafa porté drapeau Sénégal yóbbu ko fu nekk. Muy ko xam ne bon exemple la ci réew mi, joxe ay exemple yu baax ci ndaw ñi. Kon kooku boo demee ba soxla ko, yow dawul, demul fenn, baal ba mu ñëw nga jox ko convocation. Mais mandat dara ñu koy tudd di ko tudd Wally, loolu dafa ñaaw ci réew mi ak li mu liggéey ci réew mi. Loolu dafa ñaaw. Justice nag bu soxlaa ku mën di soxla ku dul Wally Seck laa la wax, da ngay wuy ji. Justice bu soxla woon Jomaay, Jomaay day dem. Bu soxla woon Ousmane Sonko tey, Ousmane Sonko day dem. Kon waxantuma Wally bi nga xam ne benn woykat la rek koo xam ne di bëggal jaamu Yàlla yi fii ci Sénégal. Kon buñ ko soxlaa, force amul lii, man dama ko naan demal carrément. Keneen ku nekk moom danaa ko demal, parce que da nga wuy ji, yoon yoon la woo. Comprendre nga? Mais tellement que yoon woowu ko pare, en fait ñu hasardé ci kawam di wax loo xam ne lu bon ci kawam, loolu dafa metti, moo tax mu génn na ma yoon woo.
Tey jii ñu bari dañuy faral di wax, gis naa ci ñenn jëlañ kenn koo xamante ni peut-être jëlañ ko interview, mu ni Wally jërul muy tiit, jërul muy génn di jaxase Sénégalais yi ak li nga xamante ne moom mooy état bi. Bu fekkee deful laalewu ci, yaa ngi comprendre, na dem bu wuy ji jotee mu wuy ji. Tey jii nan ngay dégg genre cadeau yi?
Non, kooku li mu wax xalaatam la rek. Man damay wax sama xalaat. Wally am na plein droit alerte. Parce que nag am na plein droit alerte, parce que liñ ko def, jàpp na ne moom ci àdduna waruñu ko def, parce que du yoon. Yoon bu ko soxlaa mën na ko woo comme ni ma la wax, mais comme ay mandat d'arrêt, mel ni kuy daw wala mel ni kuy mel ni bandi wala mel ni jaaykat dorog wala mel ni nangam, pour man wax dëgg Yàlla, bu dekkee loolu dafa am, warutoon am, parce que Wally fii la juddoo, fii la dëkk. Wally am na droit def vidéo, def alerte. Tey Ousmane Sonko mooy suñu ministre ñun ñëpp, premier ministre. Bañ koy woo convoqué, day génn def vidéo ne suba kat dañ maa woo, dañ ma convoqué, ne population population jóg. Kon Alerte la def rek moom itam. Am na droit def alerte ne ah, lii de li ñu may wax, wax dëgg Yàlla wartoon demee nii, sonn naa, nangam ak nangam. Am na ci plein droit. Parce que nag nit la comme ñëpp, ah, am na droit alerte. Li mu wax amul lenn. Parce que nag acharnement yi dafa metti ci moom. Muy muñ dem ba sës ci miir bi, mënatul, fallait que mu wax. Wally nit kese day génne loolu ci la mel pour partager ko ak jaamu Yàlla yi, pour partager ko ak fans yi. Parce que nag Wally dafa bokk ci réew mi, am na droit sànni ay kàddoom li nga xam ne moo di moom moo ko metti, partager ko ak nit ñi.
Ñiy wax ne, ñiy faral di wax naan day victimiser wu, jëru muy génne, loolu noo koy déggee tamit?
Non, ñooñu seen xalaat lañ wax rek, ñooñu seen xalaat lañ wax. Dégg nga wax, ñooñu seen xalaat lañ wax, damay nangul seen xalaat. Mais Wally moom magum jëmm la, xam na li mu war a def. Te lim def la war a def. Man ànd naa ak moom ci li def bu baax a baax a baax. Parce que bu doon loolu kese, ñi war nañ fi ay nit bataay ñu génn def vidéo ne dañ maa woo, pourquoi ñooñu duñu wax ñu dañoo hasard ne wala nangam. Il se comprendre nga? Ousmane Sonko woo nañ ko bataay mu génn def vidéo. Badara Gadiaga keroog bi nga ko woowee dafa def génn vidéo, danañ maa woo cyber suba nangam ak nangam. Pourtant ñooñu def leen li ñu def Wally, mandat d'arrêt lañ wax, dafa garaaw. Moo mandat d'arrêt moo garaaw, mel ni benn bande, mais benn woyu wala benn koo xam ne criminel la, wala benn kenn koo xam ne yow da nga def loo xam ne sa état da lay wër nga daw génn réew mi. Te Wally génn réew mi, dafa dem liggéey. Wally mënul, musul am une semaine ci àll bi, c'est la première fois muy Dubaï. Kon kooku nan nga koy defee ay mandat d'arrêt wala nan nga koy yónnee loo xam ne ay ordonnance xaw ma lan pour boo ñëwee aéroport ñu def la nangam? Loolu dafa garaaw, mel ni kon Wally benn crime boo xam ne dafa def loo xam ne mooy loolu. Loolu moo ko metti. Man xam naa Wally. Wally borom jom la. Barki Seydina Muhammad, borom jom la, mu ngi jooy jooyu xol. Wally boo ko xoolee xol baa ngi nàcc, barki Seydina Muhammad, xam naa kan mooy Wally. Mais mënul jooy parce que bu jooy ñëpp jooy. Wax na ko démb, bu jooyee àdduna yëpp jooy, barki Seydina Muhammad, mais jooyu xol lay jooy. Jooyu xol nag moo gën a gën a gën a bon ci doomu aadama. Bu ñu rey doomu aadama, bu ñu rey doomu jàmbur. Bu ñu rey doomu jàmbur, parce que gor la, barki alxuraani karim, Wally gor la. Man may wax, xam naa li tax may wax, damay toog ak Wally ne ko jàkk, xam kan mooy Wally, xam Wally lan moo nekk ci xolam. Mais mu ngi jooy dëtt, jooyu xol, barki Seydina Muhammad. Te jooyu xol moo gën a bon ci doomu aadama, gor rek moo koy def. Te Wally gor dëgg la.
Tey jàppoo ni lii mën na indi gàllankoor ci li nga xamante ne moom mooy état bi, bokk na ci li nga xamante ni peut-être mi ngi employé ay nit di leen fay ak li nga xamante ni moom mooy culture. Jàppoo ni tey mën na am benn impact boo xamante ni mën na ko def?
Bien sûr, mën na am impact bu mag ci état. Ci gouvernement bu mag sax, parce que ki ñu laal moom la. Ki ñu laal mooy Sénégal. Loolu Yàlla moo ko def, nañ ko nangu.
Dëgg la.
Boo nangoo lu Yàlla dogal da ngay noppalu. Boo bañee lu Yàlla dogal da ngay sonn. Wally du ko mooy état la ñuy wax tout le temps. Je comprends nga, parce que ndaw ñi moom lañ bëgg. Peuple moom lañ bëgg. Da ngay gis ba ñoo xam ne ay patriotes la wala ay ñeneen sax, affaire yi dañuy bëgg Wally. Man nag du ma ne ay Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw, kenn moo nekk ci ginnaaw. Man justice du Ousmane Sonko, justice du Diomaye, justice à part la. Bu soxlaa Diomaye, Diomaye day dem, bu soxlaa Ousmane Sonko day dem, bu soxlaa Wally, Wally day dem. Man mi bu ma soxlaa damay dem. Mais bu ñu jël affaire di ko dóor ci politique naan Ousmane Sonko wala Diomaye wala nangam, man du ma wax yooyu yëpp. Mais en tout cas li ñuy teg ci deru Wally diis na, metti na torop ba ci kanamu Yàlla. Te doomu jàmbur la, ay waajuram dem bàyyi ko fi. Dem bu metti, mu téye yenu yenu bu mu diis ci njaboot gi. Kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax li ñuy wax ci moom. Wally dafa sonn, dafa tàyyi, xolam mu ngi metti tout le temps saa yu xëyee, barke Seydina Muhammad, dafa yor njaboot gu ndaw. Man nee naa Wally ñeewuma ko, du alal, du alal, du dara. Wally ñeewuma ko, du alal, du dara, du ay camion yu yor booy dugg si, du am ay camion yu yor, du dara lu mu yor. Est-ce que comprendre nga? Xam nga, mais tellement que yor na ay oto, ay kër, ay compte de banque, mais loolu taxul ñu naan àdduna. Àdduna xol bu rafet la, àdduna xol bu dal la, xol bu dalul ñu ciy dóor ay paaka, di jam ay puso, barke Alxuraan doo dara. Te Wally loolu lañ koy def tout le temps.
Est-ce que jëflante bi ñu koy wax di jëflante nag kii di doomu Macky Sall bi dafa jëflante mën a oto, ñu bari seen xel tey foofu noonu ñu ni xaw ma lan ak lan ak jàppoon tamit loolu tamit mën na koo indil.
Lan mooy oto? Lan mooy oto? Wally am na droit jëflanteeg doomu président Macky Sall, Amadou Sall, ci oto.
Dëgg la.
Am na droit jëflanteeg doomu Sonko ci oto, am na droit jëflanteeg doomu Diomaye ci oto. Am na jëflanteeg doomu Trump sax ci oto. Pourquoi? Jënd jaay la. Doomu Macky Sall mooy kan? Doomu aadama la wala nit la? Du nit la. Doomu Sonko la, nit la. Doomu aadama la rek. Wally mooy kan? Nit la. Am na droit jëflanteeg man mi, keneen keneen. Pourquoi? Mais affaire nañ xool du oto. Nañu xool bu baax li ñuy wax. Ay lan
Da nga jàpp ne dafa am leneen lu
Am na leneen lu ci biir, am na leneen lu ñu bëgg ñoom, mais du oto. Waaw, dafa mën a jëflanteeg doomu Macky Sall oto boo xam ne jar na 2 milliards wala jar na 1 milliard. Lan mooy oto? Oto di nécessaire boo xam ne mooy loolu, kenn ko am na ko. Sa oto gi ni yow bu suuf ni Yaay sa oto bu mool nga dawal bi nga ñëw, lan mooy oto? Oto tax na ñu naan Wally Seck ay dañ koy def mandat d'arrêt. Loolu yéen na maanaa. Nañ bàyyi naxante bi. Nañu bàyyi doomu jàmbur, nañ bàyyi naxante bi. Kilifa yi nañ ci jóg. Bu dee Wally dafa laal, ñu teg ko ci yoon, man d'accord naa, parce que état ñëpp la fi nekkal. Mais bu laalu, nañ ko bàyyi mu doxal liggéeyam, parce que nag mu ngi service Sénégal loo xam ne amul kenn koy service Sénégal, du ministre, du kenn. Li muy def, président sax mënu ko. Wally li muy def ci Tabaski ak Korité yi, président mënu ko. Barke Serigne Saliou, man dama ci taxaw teg sama bët. Tabaski rek mujj, barke Alxuraan Karim, dama séddale ay camion ba mu jeex, muy séddale xaalis ay 100 000, 100 000, 100 000 buntu këram. Vidéo yeeg man du ma bàyyi ma fen. Daa mujj ma filmé Idali baal filmé bi, te lépp lu mu jox na ko jaamu Yàlla yi. Barke Cheikhul Khadim, Wally day joxe ba kontam jeex, di yor dara. Barke laa ilaha illa huwa, billahi wallahi. Kon kooku dañ ko war a delloo njukkal ci Sénégal, parce que liggéey na loo xam ne Sénégal yaakaar naa dañ ko war a delloo njukkal. Mais au lieu que ñu koy xoqatal wala ñu koy andil fitna wala ñu jéem a yàq liggéey bam naan tey damay bàyyi tey sama carrière musicale pour nangam nangam, loolu dafa coxoonte, dafa metti. Neexul ba neexul, nañ xoolaat bu baax a baax la ñuy def doomu jàmbur. Papam, gis nga nii lañ ko defoon ba Yàlla suñu borom jël ko. Heureusement bañ ba ko Yàlla di jël, fekk na setam ginnaam set wicc. Barki Serigne Saliou, Papa Thione, Yàlla ko Yàlla yërëm. Waaye doom ji fi bàyyi du papa ja de, kii doom ja du papa ja de. Xel laa waxee nag, doom ja du papa ja. Barki Alxuraan karim, li ñu namm fële duñ ko am fii de. Yàlla du ko nangu mukk.
Kon daal su ma jàppee, da nga jàpp ne lépp ay ndëgg sërëx la yoo xamante ni peut-être ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck ngir fexel ko.
Déggoo li Momo, lépp ay ndëgg sërëx la. Barke Alxuraani karim, mais du antu. Mais du antu benn yoon. Bu dee Mama Diaga mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Li mu liggéeyal Papa Thione, liggéeyal ko Seydina Mohamed, barke Alxuraan, kenn du na accam doomam. Billahi wallahi wa taala. Bu dee li mu liggéeyal Seydina Mohamed, liggéey ko ci jàkka yi, moo jur Wally, nampal ko ci weenam, moom Mama Diaga nekk ca aljana. Barke Alxuraan, doomam kenn du ko accam. Loolu nag lu Yàlla def la. Yàlla Wally, Yàlla moo ko def li mu ko def, boole koog ñun ñu nekk ay poulain, bëgg ko te Yàlla tax, ànd ak moom te Yàlla tax, sans dara. Lu ko laal laal ñu, lu ko jam jam ñu. Yal na ko Yàlla sàmm. Mais metti na.
Mais métti na.
Mais est-ce que jaroon tamit muy suspendre li nga xam ne mooy activité am?
Non, parce que xam nga loolu, wax naa la ko sànq, nit ku nekk gor nga, gor ku nekk gor nga. Man xam naa Wally gor la. Gor moo gore, moo ko tax a tuuti Wally. Barke Seydina Mohamed, musical dafa ànd ak tranquillité. Te bu ñuy wax tout le temps, tout le temps ci yow moomoo. Billahi walaay, doo mën a toog plateau sax bay wax lenn loo xam ne mooy loolu. Te musique, ku nekk xam ne dafa ànd ak tranquillité, dafa ànd ak maanaam voilà, xel mu dal, dafa ànd ak tranquillité bu baax. Léegi nag tout le temps bu ñuy wax ci yow, mbokk yi di la woo, jabar yi di la woo, fans yi di la woo, moom li après doo mën a nekk, da ngay mujj après bàyyi sa kii tranquille. Loolu kese la. Mais Wally ko xam-xam ne mënul bàyyi musique, parce que tey du moom bu ko neexoon bàyyi musique tëdd, Yàlla teral na ko. Mais ñi nekk ci ginnaawam, société la yor Wally. Plus de 100 personnes ñu ngi ci ginnaawam ñoo xam ne moo leen di fay lekk ak naan, location, lépp. Kon kooku bàyyi woy mooy bu ko moon bàyyi woy sax, Diomaye Faye war na ko wane ko bul bàyyi woy, parce que yow da ngaa war, da nga yor société bi. Ñaa Wally ñaan la defar ci àdduna, ci ay ndaw ñoo xam ne jàpp ñu woon ci dara, mu teg leen ci kor, wural leen tur tey, macha Allah, ñu dem fu nekk. Kon kooku tey société la. Kooku tey icône la ci réew mi. Kooku dañ ko war a jàppale. Dañ ko war a accueillir, war na mën a nekk lu ne ëllëg.
Aja, mi ngi noonu. Jërëjëf Idali, kontaan nañu ci waxtaan bi. Daanaka dañuy bañ a daal di jël sa temps rek, vraiment mu doon loo xamante ne mënu woon ñàkk ñu daal fi jaar waxtaane ko. Tey lan ngay daal di tàggatoo li nga xamante ne mooy mbokk internet yi?
Waaw, di sant Yàlla, di yón ci yonent bi, di wax ne Sénégal nañu xoolaat bu baax. Nañu xoolaat réew mi. Réew mi yàqu na. Réew mi yàqu na. Parce que nag ñi fi nekk tey, Diomaye mooy sama président, Ousmane Sonko mooy sama premier ministre, mais defaguñ dara loo xam ne résultat bu ndaw boo xam ne gis nañ ko ne réew mi day avancé ci ñoom. Déedéet.
Loolu nga jàpp?
Waaw, bañ toogee ba léegi.
Loolu nga gis?
Non, si dëkk bi comme lido, ku génn ñu jàpp la.
Mais est-ce que nekkul ni loolu mooy tax ëllëg mu mën a baax?
D'accord naa leen, képp ku laal xaalisu réew mi te waroo koo laal, nañ la jàpp, teg la ay daan.
Est-ce que nekkul tamit ci loolu la ñu nekk?
Mais d'accord, mais am na leen lu gën a taxaw loolu.
Muy lan?
Nañu xool ndaw ñi ñu rey, ñu lijjanti ko gaaw ba pare. Loolu lañ gën a soxla, justice. Ndaw ñi nga xam ne suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat lañ, suñuy papa lañ, ñu rey leen, nañu xool ñan ñoo leen rey ak nan lañ leen rey, ñu teg leen ci yoon ba pare avant tout.
D'accord.
C'est surtout ndaw ñi leen tegoon fa leen fal. Moo ma gën a lépp man. Nañu xool ndaw ñoo ñu rey tey. Am na ñoo xam ne tey dañ doon dimbale seeni waajur, tey ñu lor leen.
Tey nañ xool lan moo leen rey tey. Bu dee ki fi jógee, ñu teg ko ay daan. Nervi yi doon def lépp, xam nañ lépp, ñu réglé ko lépp ci lu gaaw. Loolu lañ soxla justice ba pare avant tout.
Ayca, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.